Leen tax a jóg. Tuusu mbër mi bu paree ñu dem. Am na ñi nga xamante ni charme bi ñu ngi koy trouvé ci li nga xamante ni moo di côté mystique beeg yooyu yu ni mel. Est-ce que tey par rapport ak trajectoire bi nga xamante ni Modou Lo jël na ko, du ñu dem ba yàq peut-être disons une partie du charme de la lutte? Est-ce que du yàq yi tamit business ñi nga xam ñoo di bëri? Parce que keroog quand même réseaux sociaux yi ñu si bëri ñu ngi doon évoquer cas boobu, que véritablement ñàkkul nag Evelyne moom dana ci am xalaatam, dana ci am xalaatam, mais dañu démarrer déjà ak Abou.
Dafa am lu xew, mooy bu mbir xewee, sëñ Cheikh, dangay gis gars yi di wax, ñëpp di wax, fekk ñi si am xam-xam, comme on dit, ceux qui en parlent le plus en savent le moins. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy riirandoo rek. Modou Lo nii, xam nga loolu nekkul une première ci làmb.
Ci làmb, ok.
Xam nga mbër, maa ngi doon discuter après le combat ak Yaxya Diop Yékini, maa ngi ko saluer au passage. Këram laa jóge nii, fa laa añee.
Ah, Yaxya.
Parce que comme il est là à côté. Bon, fi ma jógee, su ma doon jógee 15 heures du ma fi nekk.
Day compliqué waaw.
Mu ne ma noo da ngay ñëw kër ga, xëy ñu añ, après boo paree nga dem. Maa ngi ko nuyoo au passage. Mu tegal ma yoo xam ne joolaa bi bu fa nekkoon xam naa du ñëw émission.
Loolu moom confiance la ak relationnel.
Kii moom bu fa jaaroon. Mu dama ko laaj, mu ne moom sama préparation mystique ma 95% maa ko doon def avant ma ñëw stade. Cheikh Tidiane, lii daan mbër ñëwul stade. Déedéet. Modou Lo, li mu def ci mystique ci combat bi, est-ce que mën sa ko def? C'est que les gens ne comprennent pas. Li ñu gis mooy takku, xam nga takku. Eumeu Sène Gris bi ñu wane le 6 mars 2011, xool leen tuuti. Est-ce que gis nga ci takku ba xaw a kii? Bëriwul. Yaxya Diop Yékini, ay Mohamed Ndao Tyson. Est-ce que doon nga leen gis ñu ngi nii? Est-ce que gis nga leen ku ci takku yenn takk yi? Ñoo ngi nii, le combat la. Mu Tyson wala Yékini, mos nga si gis ñu ñëw takku yenn takku? Maanaam Ama Baldé mi indi woon li gën a bëri ci takkaay. À l'arrivée, il a perdu combien? 3 millions 600 mille. À l'arrivée bi muy bëgg a def somboot, bokk na ci li tax mu amul mooy amul.
Modou Lo jafandu.
Amul appui parce que amul fu mu jafandu si. Alors que Modou Lo saa bu bëggee jàpp dafay jàpp. Parce que partout ay yaramam da ko def ay kii. Mais loolu finalement, au lieu mu nekk avantage, dafay nekk inconvénient. Donc pour nit ñi xam ne combat bi, li si Modou Lo def ci mystique bëriwul, bëriwul ci ko combat bi ko def. Donte nag si biir ay ndoxu zam-zam la doon sangoo. Loolu am na. Bii mu du butal 10 litres yu bëri zam-zam la takkul aussi, parce que takkaay il faut, parce que lii dafa am lu muy jàngal xale yi, surtout xale bu ndaw bu ñëw def, ñu ne la 10 minutes nga am préparation mystique. Nga def fa 20 minutes ou 30 ou 40. Def yoo xam ne, c'est-à-dire xam nga mystique làmb dafa am. Dafa am nag ñu ko xam, am ñu ko xamul. Dafa am mystique làmb, am loo xam ne mën nga indi ay kees yoo xam ne ay saaku yoo xam ne ay valise. Boo doon xool nit ku xam làmb, dina naan la jël si benn affaire wala ñaar, li ci def na nga ko sànni. Parce que loolu ak làmb bokkul dara.
Parce que man Abou, man par rapport ak mystique boobu ngay wax noonu, man.